Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko
Liggéey ju rafet. Waaw, lépp ci bëgg Aliou Sall rek. Ñun moom wóolu nañ suñu bopp. Waaw, ku ñu ngemb.
Tey dañ ne yéen waa Rafet yéen organisé, moo tax ngeen rafet nii daal.
Taaru Moustapha Mbaye, ñun waa Rafet ñoo organisé taaru tabee rafet baax doon rafet bu Aliou Sall. Lu ñu organisé rek day réussir parce que monsieur le maire Aliou Sall ko ànd ak moom doo dugg ci lu yomb. Moo tax ñu koy ñaanal jàmm rek, yal na ko Yàlla def second mandat, am deuxième mandat ak suñu candidat bi di Lat Diop tam, Yàlla defal ko jàmm ba mu gañe ko ak taux bu rëy a rëy rëy ci barke Serigne am xam. Élection moom jigéen da cee baax, ndax taxawaayu jigéen ci élection dafa am doole, ndax jigéen mooy yaay, moom moom famille bi. Lu jigéen wax rek la famille bi yëpp di wax, ndax moom moom borom këram moom.
Nga ñëw rek ci meeting bi.
Yéen daal waa Rafet da ngeen a bëgg a dóorante.
Waaw, loolu la de, jàppale Binta Ndoye.
Ngeen doy daal moo tax ngeen def.
Moo tax ñu ñëw def ba mu baax.
Ngeen rafet nii daal ànd ak moom.
Macha Allah, gis nga.
Ah, rafet waay.
Waaw.
Mais nuyu naa fii ku fi ñëw xam ne waa Rafet rek a fi daje. Tey ñu fekk fii jigéenu Pa Amadou Fall, tey ñu fekk ko fii ci meeting bi nga xam ne waa Rafet moom lañ organisé. Noo ko tudd?
Waaw, maa ngi tudd Mame Marème Ndiaye, di responsable ci Pa Amadou Fall. Ñëw nag waa Rafet ñoo ma invité tey, seen leader di leen seet si, ñu war koo sargal. Ma ñëw ànd ak sama waa mbootaay ñi nga xam ne Pa Amadou Fall rek a leen ñor. Tey ma ñëw nag soutenir sama njëkkee, sama xarit muy Aïda Faye mi nga xamante ne moo bokk Rafet yàgg lool, te loolu mooy bés.
Tey ñu gis ne leader yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci golf yëpp dajale nañu di Pa Amadou Fall, ku wax tey jii Lat Diop. Tey président Macky Sall am lu mu bëggoon tey dox ko, Aliou Sall maire des maires, nan ngay ko gisee yow?
Xanaa di ci kontaan, di rafetlu, ndax ku gis commune bi yëpp koo wax Pa Amadou Fall duñ seen teg baat, koo ci wax Lat Diop kenn du seen baat. Kon seen ànd bi tey dañ see kontaan bi ci surtout maa ñun jigéen ñi, ndax Pa Amadou Fall mu ngi ñuy dimbali si assistance sociale, Lat Diop tamit mu ngi ñuy dimbali si social. Kon ñaar ñoo ñu àndee pour bëgg a maire Golf dañ ciy ànd bu baax, takku liggéey daal di ñëw voté leen incha Allah.
Li ñu organisé fii dama ko rafetlu, ndax lépp luy defar gox rek dama ci ànd, ndax depuis bi ñuy élire Aliou Sall maire Guédiawaye boobu ba léegi amoon nañ ci moom yaakaar, te yaakaar boobu lu ci bare bare jëfe na ko. Donc su àndeek DG Lat Diop, président investir ko golf, lu ñu mën a rafetlu rek taxaw jàppale leen, wax njaboot yeeg ñëpp ñu dugal ci seen loxo. Vraiment di rafetlu meeting bi bu baax ak taxawaay bi, te di ñaan ndam bii ñuy séntu Yàlla indi ko ci jàmm, ci dal, pour njëriñu askan wi. Loolu laa ci amoon lu ma ci.
Maam Ndiaye, seen maire Ami Ndiaye.
May kontaan rek ci lii di wane ne instant bi ñu toll nii dañu toll Aliou Sall ak yeneen daal, madame la ministre, ñoom ñëpp lañ fi nekkal. Di leen gërëm bu baax. Bu baax a baax, macha Allah, yëpp rek baax na. Nii la, nii mooy Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar dañu bokk xalaat, bokk gëm-gëm. Yàlla na ko Yàlla dogal yëpp Macky Sall rek, Yàlla na Macky Sall am ndam.
Asalaamaaleykum Moustapha, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu ngi fi ñëw ci turu président Lat Diop. Dafa voyagé moo tax ñu ñëw nag pour ànd ak jigéenam yi Benno Bokk Yaakaar ci lii ñu organisé tey, ñu ànd ko ak ñoom, bokk ak fépp bi, nga xam ne lépp Benno Bokk Yaakaar la pour ndamu président.
Di responsable politique fii ci Golf, di communicateur su Lat Diop. Sunu taxawaay fii nag ñun jigéenu Lat Diop yi mooy taxawaay boo xam ne daal jàppale Benno Bokk Yaakaar ba nga xam ne président Macky Sall day am ndam d'abord. Alioune Sall nekk maire de Guédiawaye, Lat nekk maire de Golf. Tubaarakaala ni ko président de la République defee, ñu defee ko noonu, topp ci ndigalam, président am ndam, Benno Bokk Yaakaar am ndam. Loolu moo fi sunu taxawaay, jàppale population Guédiawaye surtout ak jigéen ñi, ànd ak monsieur le maire Alioune Sall ak monsieur le maire Lat Diop. Parce que dafay tax nit ñi libre, liberté politique moo fi am léegi. Parce que bu njëkk nit ñi dañoo amoon lu leen tënk, parce que ku nekk am nga foo féete, mais ils étaient pas libres. Mais léegi ñëpp a libre parce que lépp benn la léegi. Ñun ñoo nekk ensemble, ñoo jóorandoo, ñooy xàccandoo, te loolu mooy le président Macky Sall bëgg. Te Lat c'est un modérateur, Lat c'est un rassembleur dans le parti de APR. Lii nag dafay tax population bi ñëpp a kontaan te ils sont prêts à tout ce que le président de la République veut. La population de Guédiawaye est prête. Fal monsieur le maire Alioune Sall, fal.
Ñun ñaar waa ADF première branche Nova 6 ñoo organisé tey lii di ko sargale suñu maire bu ñaaw boobu Aliou Sall bi nga xam ne nii moo ñu jàppal boppam, bëggal ñu boppam. Suñu ñu nekk mu nekk ci kon ci moom lu ñu bëgg rek ci la ñuy nekk. Dana di bàyyi.
Maa ngi lay ziar bu bari, di la bu bari. Waaw, nous sommes venus au nom des sages de Golf Sud, du coordinateur monsieur Ouri Diallo. Waaw, di ñëw teew fekk fi sunu naataango, waaw, Ami Ndiaye, fekk fi waa kuréel bi yëpp, tubaar fa kàlla, macha Allah. Monsieur Ouri Diallo di kontaan lool, yebal nu. Man maay secrétaire am à l'organisation. Je suis accompagnée de monsieur Youssou Niang, secrétaire général des sages de Golf Sud. Ñu ñëw au nom de Mamadou Ouri Diallo di assister réunion bi, ndaxte tubaar fa kàlla, macha Allah, ñu ngi fi fekk sunu naataango Ami Ndiaye mu baax loolu nekk si biir sage yi, ñu ànd ak moom ànd bu rafet. Kon tey bu invité, bu nu wootee, ñun dinañ ñëw teew si. Waaw, sunu coordinateur nag dafa am empêchement, looloo tax ñëwul, mu dem fu sori, waaye bu doon sagom day ànd ak ñun, teew ak ñun. Mais ñu ngi leen di remercier bu baax, di remercier waa kuréel bi, di leen sant, di leen xamal ne rek tubaar fa kàlla, macha Allah, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla rek Yàlla gën a yokk yëf yi, gën a yokk mbir mi, di leen ñaanal rek ci kàttanu borom bi, Yàlla ubbi leen ci buntu xéewal yu bari, defal leen ci jàmm ju bari, ci barke sallallahu ala Muhammadin, ci barke la ilaha illa anta subhana inni kuntu mina zalimin. Incha merci beaucoup, jërëjëf. Au nom du sage monsieur Ouri Diallo.
Bi yàgg a jëflante ci lu baax ak waa département bi, ma ràññee ci suñu papa, suñu xarit, xaritu communicateur yi, je veux nommer suñu papa Amadou Wuri Diallo, ku sopp Seydina Mohamed, tàccul ma ko bu baax. Xanaa fi amul soppe Seydina Mohamed. Ñu ngi ànd ak koo xam ni moom it Alaaji Moor loo gis am na départ, di kenn ci ñun, di ku baax, yàgg jëflante askan wi, moo koy jox wàccuwaayam bu baax, suñu xarit, suñu soppe, suñu responsable Cheikh Mbengue, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Xanaa fi amul lébu lébu. Bu loolu weesoo aussi, Alaaji Mor, maa ngi jox wàccuwaay suñu yaay, suñu xarit, moom it di kenn ci ñun, te ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, di yaayu xale yi, suñu yaay Ami Ndiaye, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ak délégation bi nga àndal.
Mama Ami Ndiaye.
Di nuyu aussi koo xam ni yaay la ci man, Alaaji Mor, muy suñu yaay Xadi Mbow.
Yaa Xadi, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal Yàlla seen ànd bi Yàlla bu ñu séddale dara seen ginnaaw.
Dëgg la.
Ku ci demagul Màkka, Yàlla na nga siyaare Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi nuyu également Alaaji Mor, kenn ci ñun di présidente femme Lat Diop, le maire de Golf, muy soxna Xadi mu baax bi ak délégation bu ñu àndal yëpp.
Adja Khady, ñu ngi laa jox sa wàccuwaay bu baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Délégation bi nga àndal yëpp.
Waaye ñu ngi nuyu.
Ñu ngi nuyu Mbaye.
Nee nañu rafet dafay nduroog mbaax.
Ñoo bokk bàyyi.
La civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme.
Te muy dëgg.
Borom tagal yu jekk yi,
Bu rafet yi.
borom couleur yu jekk yi, ci turu seen coordonnatrice Binet Ndoye, femme rafet yëpp jox naa leen seen wàccuwaay. Alaaji Mor, dafa am lu spécial.
Loolu la Mbaye.
Tey dañoo ñëw may ñu couleur bu am solo.
Dëgg la.
Tey dañoo ñëw def ay rose blanc.
Rose blanc.
Xam nga rose, c'est la couleur de l'amour.
Dañoo bëggante ci seen biir.
Dañoo bëggante seen biir.
Tàccu leen seen bopp waay.
Am cofeel ci Binta Ndoye, seen coordonnatrice.
Dëgg la.
À part rose bi, weex bi.
Jàmm la paix.
Jàmm, la paix, peace and love, Yàlla nu Yàlla defal.
Ndax gor yi ñu fi dajale nga xamante ni dañoo bëgg Géejawaay waaye dañoo bëgg golf. Je vais nommer monsieur le maire Aliou Sall
Tàccu leen loolu, am na solo.
ak le directeur DG Lat Diop. Góor su baax soosu nga xamante ni, góor su baax soosu nga xamante ni boo ko séenee muy dox bul laajte lu jëmale Géejawaay waaye particulièrement golf moo ko tax a jóg.
Tàccu leen loolu. Déggal
Yàlla boole leen muy ñaari ndaanaan ñoo xamante ni seen jom, seen fit, seen bëgg lu baax, seen engagement ci wetu son excellence président Macky Sall kenn dootu ko laajte léegi. Ñuy ay jàmbaari fàkk tëdd. Ñooñu nag tey jii bu ñu toogee fii il faut que ñu leen jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Xam naa ni sax jombul incha allah rabbi mën naa mu teew. Waaye maa ngi nuyu bu baax waa rafet yëpp di ko teg ci seen loxo présidente Binet. Maa ngi laa nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. Adja Sophie Niang ñu ngi laa nuyu. Adja Seynabou maa ngi laa nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaye Astou Fall, Adja Aïda Faye suñu xarit suñu jigéen ñu ngi laa nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay. Rose maa ngi nuyu.
waaw, matériel. Waaw,
Waaye di nuyu bu baax ndeysaan gisaguma ko nag waaye xam naa ni ci yoon wi ndax moom jotaay bu mu nekk sama xel day dal.
kookoy kan?
Muy Marie Victoire.
Marie Victoire di jigéen.
Kuy lu way wut ci àdduna rek victoire rek lay wut. Moo tax Marie dama
Dëgg la. Di defal mention spéciale Rose Niang.
Rose
Ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi jaajëfal aussi ñi nekkoon ci waañ wi ak organisation bi, di leen defal mention spéciale.
Aïda Faye Monsieur Kéba
Léegi nag Alaaji Mor, maa ngi jox kàddu gi jigéen ju mën góor.
Mbay Dago kookan la Mbay.
Ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxo mooy takk tubéy.
Loolu la olof wax.
Une dame de fer. Binet, nous saluons votre loyauté à côté du maire, qui n'est pas une loyauté de circonstance.
Philippe dëgg la.
Kon Binta Ndoye, coordinatrice Rafet, vous avez la parole. Mais xoolal kooku di ñëw. Kooku di ñëw.
Bu fi yem waaye bu ñëwee day dagg ay koy jox leen tey kenn ku ci ne.
Ardo. Ardo mooy mbëru koñ bi, waaw. Waaw, lu ñàkk faaw am fii suñ koñ la. Waaw, te loolu jëmm ji nii daf ñu defal lu nekk te daf ñu jaral lu nekk, daf ñu jàppale di jàppale waaye dama ko bëgg monsieur le maire nga xam place am teg ko fa. Parce que yaa ngi
Waaw, ñu ngi leen di bëgg bu baax, di rafetlu sa teewaay, ne ñëw nga fi nga war a ñëw. Bi leen nooy. Waaw, yow yaa xoolal gàcce ngaalaama, yàgg nga ñu defal lu nekk te mosuñu la defal dara. Xam nga te xam nañu baax ni ngay taxawee si jeunesse bi. Xam nga te am nañu lu gën a ñoo xam ne ñoom la waroon te defuñu ko. Mais ñu ngi rafetluwaat bu baax di wax monsieur le maire ñu jox ko gëddëm, jox ko place. Nee na am nañ combat, am nañ combat, grand combat. Waaw, moo leen ko jox.
Sall ngaari lam toora jaaraam amalay woy Sall ngaari lam toora jaaraam e woy maa lay woy Sall ngaari lam toora
Amalay woy Sall ngaari lam tooro ñun yaa ñu doy Sall ngaari lam tooro bulu gede say jëf yu leer tax na tey ñëpp kontaan sax di la bége bu ñuy xëccoo wurus yow Sall ngaari yaay suñu ngalam gis nañ fi émergence jafe-jafe ci commune bi yaa ko fi jëlee yo lelelelele aaye gis nañ fi RBT tali wax na ko def nañ ko xiina jàmbaar nga duñ la fi jële yow la ñu wóolu jàmbaar nga duñ la fi jële ee way maa lay woy Sall ngaari lam tooro jaaraam.
Bi ma sante Yàlla, ñaanal sama waajur yi fi ñu jëm nag, yal na leen gënal fi ñu jóge, ndax Yàlla def na sama yaay dëddu na, sama papa dëddu na, waaye maa ngi sant di gërëm ñëpp ñi fi teew, parce que biir première tranche wéetu ma fi benn yoon. Biir première tranche am naa fi ay yaay, am naa fi ay pap ñoo xam ne ànd ñu man ngir politique, dañu ànd ak man comme doom ju ñu jur. Kon nag maa leen di sant di leen gërëm, ndax loolu laay njëkkee ba pare suñu kilifa yi fi toog. Du ma mën a lim, ndax su ma limee xëy na du ma mëtal, waaye ku si nekk mën naa jaar sa tur ak sa sant. Waaye bu ma leen sante ba pare, damay sant kilifa yi fi ñëwoon, suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada, ki di sant aussi Pa Wuri Diallo, di ko nuyu, di nuyu doyen tonton Cheikh, waaye di nuyu bépp kilifa bu toog si bâche bi, waaye di njëkkee si nuyoo bi monsieur le maire des maires, monsieur Alioune Sall. Waaye ma si teg tamit madame Sall Aïssatou, muy jigéen joo xam ne mu ngi jàppale borom këram, di jàppale waa Guédiawaye yëpp yëpp. Waaye bu ma ko santee ba pare, damay ñëw si responsable yi fi nekk yëpp.
Jëlal parce que bu la neexee jëlal. Ndoye dañu kontaan ci moom. Yaay booy jëlal, su la neexee jëlal, loolu nag wéree na na
Ñun dañ leen di rek foog ne nit ñi dañoo sonn, moo tax ñu wàññi orateur yi, parce que tey jii am na ku si mel ni Adjaratou Rose Niang, présidente mobilisation organisation, dafa waroon wax si turu unité 5 unité 5 bu waxoon moo waroon jëmmal bépp responsable bi nga xam ne mu ngi si unité 5 ak unité 6 nekk rafet. Ku si mel ni Adja Seynabou Niass, président, première présidente comité femme fii si première tranche. Loolu il faut ñu koy souligner. Waaye ginnaaw bi ma santee ñoom ñëpp, maa ngi sant délégation yi, parce que nag oote ñu uyu la yombul te jot amul. Waaye délégation yi ñu ngi si njëkkee délégation le DG, le futur maire de Golf Sud, monsieur Lat Diop. Xam nga la moo tax ñu koy nuyu? Ñun ñii Bu weesoo bilan wam, bu weesoo li ñu gis muy liggéey, bu weesoo gis ànd bi mu ànd ak ay jigéen ñoom yi muy ànd gor, ñun monsieur le maire Aliou Sall fu mu ñu xooloo la ñuy xool, lu mu ñu wax loo la ñuy wax, lu mu ñu def loo la ñuy def. Parce que nag àdduna bi fi mu toll nii ku amul kilifa rek jinne fëkk la.
Na bari. Moo ngi si xaaru si kenn. Ñu heure bu ñu jaaxlee si moom la ñuy ñëw, te saa bu ñu ñëwee si moom sunu aajo faju. Barke Maam Seera Faal. Loolu képp laa amoon lu ma siy sànni. Te nga jàppale ñu nag ñun jeunesse bi. Waaw, bañu ñu dara, lu ñu am jël nag. Waaw, bëgg nañu liggéey, bëgg nañu liggéey, bañu ñu dara, bale tali bi, moo xam raxas si mairie bi la, moo xam dajale mbalit, lu ñu am jël. Mais nañ ñu wutal liggéey ñun jeunesse bi, bëgg nañ ko loolu bi nekk, loolu nag ñu ngi koy bàyyi sa loxo.
Monsieur Lat Diop, DG Lat Diop, le futur maire de Golf, di ko wax ne rek, di ko wax ne na xelam dal, ndax ñun monsieur le maire fu mu tax dañ ci takk rip, te ñun duñ caaxaanee campagne. Monsieur le maire xam na li ñuy wax, ndax ñun duñu xaar ba campagne di liggéey. Jàmbaaru président Macky Sall yaa ngi nii, jàmbaaru monsieur le maire Aliou Sall yaa ngi nii, muy noor di nawet, unité 1 ba 6 dañuy daje di gisee di sottante xalaat. Président fu mu fëggee muy fajar di guddi di bëccëg di daaj bu tàng dañuy dem. Kon nag ndax xam na ne ñun dañoo weesu gagné, xam nga lañ bëgg gagné avec la manière, loolu lañ toll ñun. Parce que nag président Macky Sall dafa yaakaar ci Guédiawaye. Campagne bi dafa am enjeu yu am importance. Ñun bu weesoo développement bi ñuy def ci biir réseau bi, dañoo conscient ni émergence femmes yi mu ngi jaar ci président Macky Sall. Ndax nit ku yërëm jigéen, nit koo xam ne ni dafa teg logement sociaux, logement sociaux yi mu teg loolu yëpp jëm ci finance sociale et solidaire. Ndax boo ne finance sociale et solidaire mooy nan la ñuy mën a jàppalante, dimbalante, óoluwante ba ku nekk mën a am dara, am loo yóbbu sa kër, am loo fajoo, am loo taxawoo njaboot, am foo teg tëdd dëkk, am foo tëdd. Ñeenti fànn yooyu mooy lan? Bu ñu nee finance sociale et solidaire, ngay jël sa financement ni ko président finance waxee, te doo dem banque, kenn du la xoxotal. Bu ñu la lebalee 200 000 ngay fay 21 000 par mois. Xam nga loolu ndimbalante la. Ñu dencal la épargne, nga toog ba dégg logement sociaux yi président Macky Sall def, nga inscrire. Gëm naa ne waa Rafet inscrire nañ de, ndax xam naa ne bëgg ngeen si kër yi. Président Macky Sall lépp lu mu promouvoir yéen a si jiitu. Kon nag gàcce ngalaama. Bu ñu weesoo loolu, beneen projet bu am solo bi ñu taxaw mooy mutuelle finance sociale et solidaire bi, parce que loolu mooy suñ projet yi di ñëw. Ndax Yàlla dafa dogal ne waa Rafet dañ ma falaat pour 7 ans. Comme que dañ ma falaat pour 7 ans, boobu mooy suñ programme FAP incha allahu rabbi. Si biir programme boobu dañ see bëgg defaale une couverture maladie totale, parce que xam nañ limite yi bi am, dinañ si gën a góorgóorlu pour parfaire ko, te ñu ngi si. Ndax njaboot boo ko financé te doomam wérul, xam naa financement moom day dem si ordonnance. Njaboot boo ko financé te amul fu mu dëkk, financement am day dem si location. Kon nag loolu la ñuy invité ñu gën si liggéey ñun ñëpp, jàppoo si programme président Macky Sall yi, jigéenu président Macky Sall yi gis ci seen bopp. Parce que nag ñun li ñuy politique xam nañ président Macky Sall fi mu ñu bëgg a jëmee, te xam nañ fi mu ñu jëmee. Kon nag bépp programme bu mu am dañ koy saytu, xool ko, xam nan la si suñuy jigéen mën a amee. Loolu mooy wax ji. Waaye ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, il faut ma nuyu responsable femme première tranche yi fi ne. Maa ngi nuyu suñu yaa mère Martel Sall ak délégation bi mu àndal.
Su ma si jógee, ma ñëw nuyu maire yaa Adja mère Mariam Sy. Su ma si jógee, nuyu bépp responsable bu fi ne, di nuyu waa réseau FIGMI, di nuyu bu baax nag Ami El Fall, la lionne de Fadia est de retour, di nuyu Oumou Diallo, di nuyu ñëpp. Waaye nag balaa may jeexal, damay sant waa Rafet, sant jeunes yi unité 1 ba 6. Jeunes yi moom damay njëkkee si Ardo. Ardo, ñun bu ñu leen di dimbali, suñu rakk ngeen demu, dimbali wuñ leen pour séentu dara si yéen, dimbaliwu ma leen pour ngeen may mobiliser, dimbaliwu ma leen pour ngeen di taxaw na sax di ko wax, parce que ñoo dëkk, ñoo dëkk. Balaa ngeen di gis président Macky Sall ba ngeen di gis Aliou Sall, ñun ngeen di gis. Kon nag ñun loo leen soxla suba ba ngoon, buñ ko mënee dañ koy def, ndax ñoo dëkk ak yéen. Waaye maa ngi nuyu tonton Cheikh, le responsable des cadres, bu baax, di rafetlu teewaayam fii, parce que liggéey bi nii rek la. Pa Wuri Diallo, ñun nii lañ xam, àndandoo, booloo, liggéey président Macky Sall. Te xam nañ ne loolu lañu le maire des maires yar lañu foofu la ñu tàttaagal si yar, teggi ak liggéey. Donc si loolu lañ nekk boobu ba léegi. Waaye maa ngi gërëm mention spéciale Adjaratou Rose Niang, président mobilisation organisation, madame Ngiraan, jógal taxaw ñu gis la, parce que tey man maa këf sa parole, parce que dama ne guddi na dëgg-dëgg te monsieur le maire programme bi dafa bëri woon. Waaye balaa ngay jeexal, damay nuyu Atambo, waaye di nuyu nag sama waa koñ, waa unité 1, ndax ñoom guddi bëccëg fi mu nekk nii, lu mu guddi guddi guddi, ku leen mënti jël si dañ ne xaar leen ñu laaj bi leen ba pare, ndax war nañ ànd ak yéen. Donc loolu fidélité rek ak loyauté mën ko weesu. Waaye maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu nag Khalifa Gueye, maa ngi lay nuyu, Albouri Gueye Koundoul le coordinateur, merci, gis nañ sa participation, sa jàppale. Waaye maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Waaye di sant bu baax Tafa Mbaye 313 si reportage bi, di nuyu woon bu baax suñu première dame Aïssata, gis nañ jàppale bi, gis nañ taxaw bi, ndax TDR yëpp mu ngi si loxo bi. Di nuyu Père Birahim aussi bu baax, ku ma limu rek mu maa ngi koy jéggalu, mais Matar maa ngi koy nuyuwaat bu baax, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp was.
Yow la ma investir, yow lay jàppale. Président Lat Diop ñëw ni ko yaay sama frère, dina la yóbbu Guédiawaye.
Macha Allah, waaw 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 waaw.
Soo bëggee gis kuy liggéey, demal ci moom. Soo bëggee gis kuy liggéey, demal ci moom. Soo bëggee gis ku gore, demal ci moom. Soo bëggee gis ku baax, demal ci moom.
Waaw waaw.
Soo bëggee bëggal ku baax, yow demal fu baax. Aliou yaa gore, Aliou yaa gore, Aliou yaa gore, Aliou yaa gore, Aliou yaa gore. Waaw waaw.
Vous avez la parole.
Merci Farah. Animation 200%.
Macha Allah.
Tax ngeen sax ma nammaat lool campagne électorale. Merci beaucoup Mbayang, merci les artistes, merci Serigne Ngagne, merci tous les artistes.
Macha Allah.
Maa ngi yëkkati kàddu.
Ma kontaan lool ñëw wuyu ci invitation Refet fii ci première tranche, fii ci unité 2. Ma ñëw kontaan ci ñëw bi, waaye bi ma yegsee ma gën a kontaan, ndax li borom xel yi rafet yi bëgg, borom xol yu yaatu yi bëgg ko, muy mbooloo ñu koy wax unité. Bi ma ñëwee ci seen invitation, gis naa ko fi, rafetlu ko.
Tàccu leen loolu, am na solo.
Ndax Refet dëgg la, c'est une organisation de femmes pour le développement et l'autonomisation de la femme, waaye Refet, c'est l'expression concrète de la Politique yoonu yokkute di président Macky Sall. Kon dafa mel ni REFET, c'est la branche économique sociale de l'APR. Kon nag su ma ñëwee ci lu nga xam ne yéen a ko organisé, ma fekk fii tous les responsables, damay bëgg xam ne li nit ñi doon ragal amul. L'APR est unie, l'APR ira unie aux élections locales et vaincra, inchallah.
Amiin waay, tàccu leen loolu, am na solo.
Looloo tax je commence par saluer la présence d'un sage qui est vraiment sage, le doyen Wuri Diallo. Sage boo xamante ni dafa nekk ci biir parti bi di jouer rôle sage am, jël puso di ñëw diggante yi, di joxe conseil, di wone expérience am, di ko partager ngir lan? Ngir ndamu parti bi ak ndamu président de la République. Kon doyen Wuri, merci beaucoup. Yow ak ñi nga àndal yépp, sa bureau ak sa délégation. Mais may nuyu aussi sage yu jigéen ñi, ñoom mère Ami Ndiaye, nga xamante ni su ma ko gisee rek su ma xel day dal, parce que dafay wone ne la fi ne woon démb ak barke démb mu ngi fi ba tey. C'est elle la gardienne du temple.
Tàccu leen loolu, am na solo.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal yépp, particulièrement ma sœur à moi Banaba, di sœuru Amadou. Amadou, soo fi teewee mu ngi mel ni teew na fi. Wax na ma keroog, ndax sama mag la, ne ma duma la bàyyi nga wéet première tranche, parce que dëgg la Dakar lay yëngatu, waaye ku xam Amadou Ba xam ne am na wàll ci première tranche.
Tàccu leen loolu.
Yow sa présence mooy exprimer loolu. Ma nuyu mboole mi responsable yu fi nekk, di nuyu Cheikh Mbengue, nga xam ne présence am dafay incarner aussi présence parti bi ñi fi newoon démb ak barke démb. Ma am ci moom respect bu yaatu ba tax bëri na lu ma jóg di dox, su ma ko yëgalul kenn tamit dama koy woon ne ko kaay gunge ma ci yoon boobu. Cheikh Mbengue, ta présence me plaît beaucoup et me réconforte.
Tàccu leen loolu, am na solo.
Ma ñëw fekk fi ki nga xam ne moom moo ŋànkoon jeunesse bi depuis le départ de l'APR ici dans la commune de Golf Sud, téye ko ak intelligence, générosité et ouverture, muy Albouri Gueye. Ma kontaan ci ni muy doxalee, am dépassement, nangu à un certain moment xam ne am na yeneen responsabilité yu koy xaar ci kanamam, nangu jël lengey jox ko rakkam Omar Koundoul, qui est aussi une référence en matière de loyauté. Ma ñëw fekk fi ay personnalités yu mag, du ma mun a citer ñëpp, mais su ma nekkee première tranche mënuma bañ a tudd la générale Marème Sy de l'unité 3. Ma koy nuyu di ko sargal, di nuyu mboolemu jigéeni responsable yu nekk ci première tranche teew fi tey. Gestu ma ba mën a gis ñëpp, mais ràññee naa ci ñoom Atta Mbow, ràññee naa ci ñu bëri ñu nga xam ne jàpp ma tur yi. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sargal, waaye Matel Sall bu unité 4 mënuma ko bañ a tudd, ainsi que Père Birahim ak ma sœur, sama soxna, madame Père Lay. Père Birahim, maa ngi lay nuyu di la sargal, sa jàppale ci man maa ngi koy yëg tous les jours. Mais li tax ma gën a kontaan mooy la présence d'une délégation de notre candidat, le candidat de la victoire, le candidat du courage, Le candidat de la jeunesse, le candidat de la générosité, le candidat de la loyauté. Je veux nommer le maire Lat Diop. Khady Diakhaté, maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm yow ak sa mbooleem délégation. Jërëjëf. Mais meeting bi ndax dëgg la forum ngeen woote, waaye daanaka jeexital bi meeting la. Maa ngi fiy gis waa département bi yëpp, rawatina waa commune de Golf Sud, ñoom Jeba Sall, ñoom Adama bu fiit mi ak ñan encore, ñoom maire Senghor, waa fiit mi ñëpp a ngi fii, ñoom Sophie Niang, ñoom Aïssata Niang bu Golf Sud, ñoom Khady nu mu tuddati sax, da waxuma Matel, tudd naa ko, waa Fadia Gent ba, ñoom Oumou Diallo, tout le monde maa ngi leen di nuyu. Kontaan naa yéen ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis naa fi sax waa Sam Notaire, ñoom Awa Dieye borom école 16, ñoom Soro ak ñi ñu àndal. Anta Dieng, maa ngi lay nuyu di la sargal yow ak ñoom Kaja, ñoom Ndeela ak ñëpp. Mais meeting bi dafa ala dawme parce que Benno Bokk Yaakaar est bien présente en la personne de Guissé, nga xam sunu mag la, sunu référence la, sunu jàmbaar. Seen mbër mi nu mu tuddati sax, wa Ardo, maa ngi koy nuyu di ko wax ne ko dinañ ko accompagner ci lépp. Waa ASC bi, ASC Xippi, danañ leen accompagner ba ngeen jël coupe bi. Mais xaw ma nag yéen contre ñan ngeen di football, ba mu nekk waa Golf Sud rek. Ak Eco. Non, kon damay neutre, kon damay jàppale Xippi, jàppale Eco.
Waaw monsieur le maire.
Jërëjëf.
Waaw ñun mara loo ñu accompagner.
Yéen moom bis lay dugg rek ànd ak yéen ñu dem ngoyaani waat, parce que bii doyalu ma ci yéen. Alors
Seen loxo ca kaw.
Merci beaucoup. Balaa may ñëw ci waa Refet, damay wax tuuti ci politique, parce que dañu nekk ci période pré-campagne électorale, am lu ñu traversé au sein de l'APR, te muy loo xamante ni bépp parti bu màgg yor pouvoir, il faut nga xam lan mooy compétition. Ñu def compétition diggante ay jàmbaar, ku ci nekk am li nga bëgg, wax ko, ànd ak say nit, def ci liñ ci war a def yépp. Ñu yegg si nag ci moment boo xamante ni le président de la République, dans sa sagesse, a retenu un candidat à travers mon jeune frère Lat Diop.
Tàccu leen loolu, am na solo.
Ma kontaan ci lool ndax dama teel a déceler son potentiel à aller au-delà du parti, à aller au-delà de la coalition, à mobiliser la jeunesse, les femmes et les sages. Wante loolu Ça n'enlève en rien le mérite de ma petite sœur, ma fierté, madame le ministre Néné Fatoumata Tall. Néné Fatoumata Tall dafa accompagner le président de la République. Je suis à l'aise pour le dire parce que ba mu koy def, c'était en 2008 2009, moom suma soxna si toog Aïssata Sall ñoo doon ànd di gunge président de la République. Boobu ba léegi mosuñu bàyyi, mosuñu tàyyi. Kon lépp lu mu am ci parti bi, lépp lu ko président defal, daf ko mériter largement. Je ne doute pas que am na ay qualité yoo xamante ni may na ko mu gérer lu ëpp mairie. Et je me félicite du fait que mu accepté avec sportivité, mais en montrant de la loyauté et de la générosité, à se mobiliser pour la seule chose qui est importante, c'est-à-dire la victoire du parti et de la coalition, pour que notre candidat soit élu maire ici dans la commune de Golf Sud et que moi je puisse renouveler mon mandat à la tête de la ville de Guédiawaye. Kon maa ngi invité parti bi dans son ensemble, dans ses différents secteurs, ak luñ nit mënoon a jàpp. En tout cas man ci suma wàll, lu ma ci waay def walla wax, baal naa la. Maa ngi ñaan ngeen baal ma àq ci lépp. May ñaan ñépp nañu tëj page boobu, tijji page bu bees, booloo nekk benn. Je voudrais vous annoncer ici, dëgg la, tey mooy suma première sortie publique depuis bi ñu déposé liste yi, waaye fasuma yéene génn première tranche tant que première tranche mokkul rumbux comme nañu amoon habitude. Ma leen di ñaan yéen waa première tranche, unité 1 ba 6, danaa ñëw seet si leen et j'espère que su ma fay ñëw, je serai accompagné de ma sœur Néné Tall, je serai accompagné de mon frère Mame Ibra Ba pour ñëw yëkkati loxo Lat Diop, won leen ko, présenter leen ko en tant que notre candidat. Et je n'aimerais pas ma ñëw unité 1 di réunion à gauche, am waa APR yu réunir à droite, alors que fa ñu jëm benn la. Terrain bi buñ ci nekkee nekk équipe, ballon bi nekk benn, mënuñu ñii di tirer gauche, ñii di tirer droite. Camp yi benn la, benn direction moo am, on tire droit au but. C'est le président Macky Sall qui gagne. C'est le Sénégal qui gagne. Parce que nag enjeu bi lan la, il faut que ñu koy fàttali nit ñi. Gis ngeen tey ay caaxaankat yu xamul li ñuy dox, ñu woo leen, ñu woo doomu jàmbur yi ne leen génn leen ngeen dee ci mbedd bi. Heureusement kenn faalewu leen, kenn topp leen. Ñii di daw di dugg ci garage yi, ñii di dugg ci ngunu ginaar yi, ñii di tëb sàkket yi. Xam nga loolu rusul na ci kilifa, te dara waralu ko lu dul ñàkk a ràññee, parce que dem ba defe ne sénégalais yi ay dof lañu yoo xam ne mun nga leen manipuler ci kaw loo xam ne du dëgg du yoon, boobu yaa ngi nax sa bopp. Kon nañu xam ne élection yi di ñëw, dëgg la élection maire yi la, waaye surtout élection wu Sénégal la, ndax dañu bëgg a dooleel régime bi nga xamante ni bi mu fi nekkee 2012 ba léegi wàññi na ndóol bi bu baax. Bi ma ñëwee en 2013 di campagne fii première tranche, dañ ma ne ñaari préoccupation rek la ñu am: defaral ñu sunu tali bi unité 1 ba 6.
Jëlal ñu ay ndaw ñu liggéey. Defe naa ñaar yooyu jeego naa ci. Léegi nag mu des ñi gën a ndaw a ndaw, ñi doog a ñëw léegi sur la scène de l'emploi. Ma leen di wax fii, sunu prochain mandat, incha Allah, que ce soit le maire Lat Diop ou moi-même, notre priorité, c'est la primo jeunesse. Yéen yéenay sunuy priorité. Loolu nag suñ ko munee, c'est parce que dañu am gouvernement boo xamante ni mu ngi ñuy déglu, di ñu jàppale. Ku gis Guédiawaye niñ ko transformé en très peu de temps, nga xam ne on a pu le transformer parce que on a un gouvernement qui nous soutient, on a un président de la République qui nous soutient. En gagnant Golf Sud et en gagnant Guédiawaye, dañuy dooleel président ngir mu Binet Ndoye. Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la féliciter, di la ñaanal laf cat. Macha Allah, yow référence nga. Say at yu ndaw terewu la nekk leader, say difficulté personnelle terewu la nekk leader, sa éloignement étant en France tous ces derniers mois, ba ñenn ñi sax defe ne le REFET est terminé, boobu la panthère Binet Ndoye dafa xawoon a sori rek et il a suffisamment démontré. Mais politique bi ngay def neex na ma lool au plan partisan, mais li ma gën a neex mooy ce que tu réussis au plan économique et social. REFET bii référence la, ndax yàgg nañ jël alal di ko dugal ci jigéen ñi, waaye boo dajewaat ak ñoom day fekk la nga fa dugaloon naax na saay. Yéen waa REFET, as tuut bañ leen joxoon, yéeneen ko yor di ko liggéeyee, di ko tourner seen biir, di ko développer. Tey ngeen taxawaat ne da ngeen amay ambition yu bees, am une entreprise solidaire et sociale. Maa ngi leen ci encourager et incha Allahu rabbi, je vais vous accompagner. Incha Allahu rabbi, je peux parler à son nom parce que moom moo ma ko may, sama rakk la, ku ma jàpp la. Je peux parler au nom de monsieur le maire Lat Diop, il va vous accompagner. Parce que yéen da ngeen di suqali jigéen ñi, yéen da ngeen di tax jigéen am dignitéem. Yéen du ngeen ay jigéen yoo xam ne da ngay yeewu rek yëpp leen ci ay bus ne leen kaay leen dem meeting à gauche, à droite. Yéen ay liggéeykat ngeen, ay jàmbaar ngeen. Loolu moo tax ni ngeen may jàppale, na leen wóor ne fu ngeen gestoo rek, incha Allahu rabbi, di ngeen ma continuer gis. Mënuma tudd ñëpp, c'est sûr, mais je ne peux pas ne pas citer ma sœur Rose Niang, que je remercie. Rose au cœur vert comme une rose. Yaa baax, yaa lewet, yaa mën a muñ, yaay jàmbaar, yaa xam xaritoo. Maa ngi lay sant di la gërëm. Mais maa ngi remercier waa REFET yëpp parce que li ma ci neex mooy le leadership collectif. Aïda Faye, maa ngi lay nuyu. Madame la trésorière chargée des finances, madame la chargée des affaires sociales, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Te REFET du loo xam ne dañ ko créer tey changé wul. Chaque jour soo ñëwee da ngay gis ay bopp yu bees, da ngay gis ay jigéen ñu bees, da ngay gis rajeunissement, da ngay gis élargissement. Loolu nag maa ngi leen ci encourager pour que d'ici un an que le REFET soit partout dans Guédiawaye. Waxatuma nag première tranche. Maa ngi leen ci encourager et inchallah je vais vous y accompagner. Vous avez un rôle politique, mais vous avez surtout un rôle économique et ça, c'est le plus important. Yéen artistes yi, yéen laa tàmbale woon, yéen laay jeexalee. Xam nga nag tànqam lu ma leen woon de, Yàlla bu ma leen tànqam lu. Maa ngi leen di jox rendez-vous léegi léegi incha Allah. Maa ngi leen di remercier, di leen sant, leen.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Yal na Yàlla defal ndam.
313 couverture bi kontaan naa ci te sa matériel léegi mu ñëw.
Incha Allah.
Man aw ma doom, waaw, Samba naan aw ma doom, Serigne Saliou.
Monsieur le maire des maires, monsieur Aliou Sall. Waaye ma ci teg tamit madame Sall Aïssatou, muy jigéen joo xam ne mu ngi jàppale borom këram, di jàppale waa Guédiawaye yëpp yëpp yëpp. Waaye ba ma ko santee ba pare, damay ñëw ci responsable yi fi nekk yëpp.
Ndeysaan, ñooñu ñooy xale yi. Ndeysaan, Binet Ndoye dañu kontaan ci moom. Yaay booy jëlal, su la neexee jëlal. Loolu nag way wéree na bir.
Ñun dañ leen di rek foog ne nii dañoo sonn, moo tax ñu wàññi orateur yi, parce que tey jii am na ku si mel ni Adjaratou Rose Niang, présidente mobilisation organisation, dafa waroon wax si turu unité 5, unité 5. Bu waxoon moo waroon jëmmal bépp responsable bi nga xam ne mu ngi si biir unité 5 ak unité 6 nekk rafet. Ku si mel ni Adja Seynabou Niass, président, première présidente comité femme fii si première tranche. Loolu il faut ñu koy souligner. Waaye ginnaaw bi ma santee ñooñu ñëpp, maa ngi sant délégation yi, parce que nag oote ñu uyu la yombul te jot amul. Waaye délégation yi ñu ngi si njëkkee délégation le DG, le futur maire de Golf Sud, monsieur Lat Diop. Xam nga la moo tax ñu koy nuyu? Ñun ñii, bu weesoo bilan woon, bu weesoo li ñu gis muy liggéey, bu weesoo gis ànd bi mu ànd ak ay jigéen yi muy ànd gor, ñun monsieur le maire Aliou Sall, fu mu ñu xooloo la ñuy xool, lu mu ñu wax loolu la ñuy wax, lu mu ñu def loolu la ñuy def. Parce que nag àdduna bi fi mu toll nii, ku amul kilifa rek jinne fëkk la.
Monsieur le maire, man ñaari baat kese laa la bëgg a sànni. Gis nga Binet mii daa nekk suñu yaay yu baax, baax suñu Tuubaa, nekk si koñ bi. Lu ñu nekk suba ba ngoon moo ngi fi, lu ñu ko wax lu mu bëgg suba ba ngoon moo ngi fi, xaaru si kenn. Ñu heure bu ñu jaaxlee si moom la ñuy ñëw, te saa bu ñu ñëwee si dara lu ñu am jël nag. Waaw, bëgg nañu liggéey, liggéey bale tali bi, moo xam raxas ci mairie bi la, moo xam dajale mbalit, lu ñu am jël.
Tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen bopp.
Mais nañu wutal liggéey ñun jeunesse bi, bëgg nañ ko loolu.
Merci beaucoup.
Binet loolu nag ñu koy bàyyi sa loxo.
Maire dégg na leen, maire dégg na leen. Xaadim.
Tax dañ si takk rib, te ñun duñ caaxaanee campagne. Monsieur le maire xam na lu ñuy wax, ndax ñun duñ xaar ba campagne di liggéey. Jàmbaaru président Macky Sall yaa ngi nii.
Waaw.
Jàmbaaru monsieur le maire Aliou, président fu mu fëggee, muy fajar di guddi di bëccëg di daaj bu tàng, dañuy dem. Kon nag xam ne ñun dañoo weesu gagné. Xam nga lañ bëgg gagné avec la manière. Loolu lañ toll ñun.
Macha Allah.
Parce que nag président Macky Sall dafa yaakaar ci Guédiawaye. Campagne bi dafa am enjeu yu am importance. Ñun bu weesoo développement bi ñuy def ci biir réseau bi, dañoo conscient ni émergence femmes yi mu ngi jaar ci président Macky Sall.
Waaw.
Ndax nit ku yërëm jigéen, nit koo xam ne ni dafa teg logement sociaux, logement sociaux yi mu teg, loolu yëpp dem ci finance sociale et solidaire. Ndax boo nee finance sociale et solidaire mooy nan la ñuy mën a jàppalante, dimbalante, óoluwante ba ku nekk mën a am dara, am loo yóbbu sa kër, am loo fajoo, am loo taxawoo njaboot, am foo teg tëdd dëgg, am foo tëdd.
Macha Allah.
Ñeenti fànn yooyu mooy lan? Bu ñu nee finance sociale et solidaire, Ngay jël sa financement ni ko président finance waxee te doo dem banque, kenn du la xoxotal. Bu ñu la lebalee 200 000, ngay fay 21 000 par mois. Xam nga loolu ndimbalante la. Ñu dencal la épargne, nga toog ba dégg logement sociaux yi président Macky Sall def, nga inscrire. Gëm naa ne waa Rafet inscrire nañ ne, ndax xam naa ne bëgg ngeen si kër yi. Président Macky Sall lépp lu mu promouvoir yéen a si jiitu. Kon nag gàcce ngalaama. Bu ñu weesoo loolu, beneen projet bu am solo bi ñu taxaw mooy mutuelle finance sociale et solidaire bi, parce que loolu mooy suñ projet yi di ñëw. Ndax Yàlla dafa dogal ne waa Rafet dañ ma falaat pour 7 ans. Comme que dañ ma falaat pour 7 ans, boobu mooy suñ programme phare, incha Allahu rabbi. Si biir programme boobu dañ see bëgg defaale une couverture maladie totale, parce que xam nañ limite yi bi am, dinañ si gën a góorgóorlu pour parfaire ko, te ñu ngi si. Ndax njaboot boo ko financé te doomam wérul, xam naa financement moom day dem si ordonnance. Njaboot boo ko financé te amul fu mu dëkk, financement am day dem si location. Kon nag loolu la ñuy invité ñu gën si liggéey ñun ñëpp, jàppoo si programme président Macky Sall yi, jigéenu président Macky Sall yi gis ci seen bopp.
Macha Allah, macha Allah.
Parce que nag ñun li ñuy politique, xam nañ président Macky Sall fi mu ñu bëgg jëme.
Dëgg la.
Te xam nañ fi mu ñu jëme. Kon nag bépp programme bu mu am dañ koy saytu, xool ko, xam nan la si suñuy jigéen mën a amee. Loolu mooy wax bi. Waaye ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, il faut ma nuyu responsable femme première tranche yi fi nekk. Maa ngi nuyu suñu yaay May Martin Sall ak délégation bi mu àndal. Su ma si jógee ma ñëw nuyu mère yaa Adja mère Mariam Sy. Su ma si jógee nuyu bépp responsable bu fi ne, di nuyu waa réseau FIDMI, di nuyu bu baax nag Ami El Fall, la lionne de Fadia est de retour, di nuyu Oumou Diallo, di nuyu ñëpp. Waaye nag balaa may jeexal damay sant waa Rafet, sant jeunes yi unité 1 ba 6. Jeunes yi moom damay njëkkee si Ardo.
Macha Allah.
Ardo, ñun bu ñu leen di dimbali suñu rakk ngeen, demul dimbali wuñ leen pour séntu dara si yéen, dimbaliwu ma leen pour ngeen may mobiliser, dimbaliwu ma leen pour ngeen di taxaw wax sax di ko wax, parce que ñoo dëkk, ñoo dëkk.
Macha Allah.
Balaa ngeen di gis président Macky Sall wala ngeen di gis Aliou Sall, ñun ngeen di gis.
Dëgg la.
Kon nag ñun loolu soxla suba ba ngoon, buñ ko mënee dañ koy def, ndax ñoo dëkk ak yéen.
Macha Allah.
Waaye maa ngi nuyu tonton Cheikh, le responsable des cadres, bu baax, di rafetlu teewaayam fii, parce que liggéey bi nii rek la.
Dëgg la.
Pa Wuri Diallo, ñun nii lañ xam, àndandoo, booloo, liggéey président Macky Sall. Te xam nañ ne loolu lañu le maire des maires yar, lañu foofu la ñu tàttaagal si yar, teggin ak liggéey. Donc si loolu lañ nekk boobu ba léegi.
Macha Allah.
Waaye maa ngi gërëm mention spéciale Adjaratou Rose Niang, président mobilisation organisation, madame Guirane, jógal taxaw ñu gis la, parce que tey man maa jox sa parole, parce que dama ne guddi na dëgg-dëgg te monsieur le maire programme bi dafa bëri woon. Waaye balaa may jeexal damay nuyu Atambo, waaye di nuyu nag sama waa koñ, waa unité 1, ndax ñoom guddi bëccëg fi mu nekk nii, lu mu guddi guddi guddi, ku leen mën ci jël si dañ ne xaar leen ñu laaj bi dem ba pare, ndax wax ànd ak yéen. Donc loolu fidélité rek ak waaye mën ko wees.
Wax ko ca kaw.
Waaye maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di jéggalu nag Khalifa Gueye, maa ngi leen nuyu, Albouri Gueye Koundoul le coordinateur, merci, gis nañ sa participation, sa jàppale. Waaye maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Ci laa bokk.
Waaye di sant bu baax Tafa Mbaye 313 si reportage bi, di nuyuwaat bu baax suñu première dame Aïssata, gis nañ jàppale bi, gis nañ taxaw bi, ndax TDR bi yëpp mu si loxo. Di nuyu Père Birahim aussi bu baax. Ku ma limu rek mu maa ngi koy jéggalu, mais Matel maa ngi koy nuyuwaat bu baax, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Monsieur le maire, ñun ay joboot lañu, te suñu doom yi nag wax dëgg Yàlla dañoo amul ci luñ jàpp. Ba ñu ànd ak yow ba tey dañ lay bëgg di gis, ndax joboot ku ko dimbali ci doomam rek dimbali. Suñu unité 2 bii, man ba ma commencé ba tey ma ànd ak yow, waaye li ma lay gënee ci Serigne Fall Mbacké, musuma cee am kenn ku liggéey man, du sama biir kër, du sama biti kër, du sama xarit, du dara. Waaye lépp nag maa ngi jàpp ci yow rek, ndax dama laa bëgg te Yàlla tax. Ñun nag boo ko bëggee te Yàlla tax moom bëgg nga ko rek te Yàlla tax. Waaye damaa bëgg nga jàppale ma ci xale yi, ñu am xëy ci kàttanu Yàlla ak doole yoon.
Jërëjëf yaay.
Di sant nag sa fu ma taxaw fii dinaa sant Rose.
Rose.
Ndax Rose moom
Baye Fall Aliou Sall la bokk na ñëpp xam nañ loolu moom dinaa ko ci wax. Ay dafa nag duma ko sant ndax man maa ko jur. Yàlla dajale ñu ci politique bi, muy politique comme man, moo bëgg Aliou Sall, moo bëgg Aliou Sall, ndax normalement sax man moo war ñu nekk ci géew bi, waaye nag bëgg guñ la bëgg moo tax ñu nekk ci géew bi. Di tut sant nag Fatou Touré mi nga xam ne moom sa Baye Fall la boo xam ne moom ñëpp xam nañ Fatou Touré. Yaayam a ngi nii di sama seexu politique, agresseur Aliou Sall la ñu tuddee, ndax ñooy ànd guddi, ñooy ànd suba, ñooy ànd ngoon, di dugg ci kër yi guddi di wax ak baay, di wax ak mère. Ma nga nee di Daara Ndiaye sama seex la. Kon nag ah dimbale ñu ci njaboot gi, ci njaboot gi.
Soo gis fas ko jur, waaye ci naaru góor la fas di mënante. Te it yàkkamti ku mu taxawal su ñeen loo am mu jëy lay tay mbaa kuus.
La ilaha illallah.
Waaye nag ku puudar taxa rafet ba ngeen dem boo ñaqee ñu seetaan la kuy xool ba ñu embauché la boo xam-xam la ñu la jëlee say kayit tey la tey.
Waaw waaw.
Dama ko wax ci bureau ni ko campagne bi ba muy jeex tànk boo teg boo tegee ma teg sama tànk.
Maa ngi koy wax ne maa ngi toog.
Yaa ko liggéey, tàcc leen loolu.
Waaw, tàcc leen loolu waaye monsieur le maire.
Ah ma dégg na ca raw raas tas sa gën a yëgul. Ngeen na ci kii nga nooy. Ma dégg na ca raw raas tas sa gën a yëgul. Ma dégg na tas na tas sa gën a yëgul. Ma dégg na yëpp na gën a xale ni wooyu mag na. Bismillah bi may waxati. Tàggu Yàlla rabbul izzati. Waaw su ma nee Hiroshima nga ni Nagasaki benn yoon. Xoolal Hiroshima nga ni Nagasaki ñaari yoon. Nga ni Hiroshima xoolal Nagasaki saki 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 saki. Benn yoon ah ni ratam ratam ra ñaari yoon ni tàcc leen loolu. Masa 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 ba ma doon nuyoo ndax sama yaay daa yéeg ci kaw.
Ndeysaan.
Waaye dama egsi ak yaram bu tànk. Monsieur le maire, maa yow nii ba campagne bi jeex. Ku dugg ci mairie bi ñu xam ne fii yaa fi ne.
Jërëjëf Serigne Ngagne, bu demagul toog.
Serigne Ngagne, jërëjëf, sa participation am na solo.
Jox leen ko chaise mu toog.
Dafa xam waayam, dafa bëgg waayam.
Léegi nag yaay Ami Alaaji Mor.
Mbay dëgg.
Ki yëkkati kàddu mooy yaayu xale yi.
Yaay Ami Ndiaye.
Moo jàppale xale yi.
Dëgg la, uuf leen.
Uuf leen.
Dimbali leen.
Di leen tette.
Dëgg la.
Yàlla sa jàmm yàgg yow ak sa moroom yi nga xam ni yéen a ànd ci liggéey bi waa troisième âge. Les sages maa leen jox seen wàccuwaay bu baax liggéey.
A'uuzu billaahi mina seytaani rajiim.
Ak dégloo ñu déglu.
Bismillaahi rahmaani rahiim.
Waaw sa waay.
Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant suñuy waajur, di sant waa koñ bi nga xam ne nag ay mag.
Ay brodé.
Xalifa, nuyu naa la.
Moussa, maa ngi lay fay. Mais man damaa ragal nit, man damaa ragal nit.
Waa ma ne
Waaw.
li ngay way neex na lool, macha Allah.
Macha Allah, yàlla baat bi wér.
Ma
Wér ji ko.
ne
Waaw nag, tey nag samay jigéen ñoo aaye.
damaa xamul ndax am na morceau boo xam ni day laal alpulaar yi tuuti na.
Refet, je peux dire c'est la première organisation de femmes boo xam ni bien organisée.
Ko man daanaan laa foo wax foofu laa man. Alaaji Moor,
Ñu def ce qu'on appelle la mutualisation.
lii taasukat bi naan li baaxoon xool seddati na,
Bu ñuy parle de mutualisation, Refet moo tax ñoom ñoo fi njëkk a élaborer projet de mutualisation.
lii neex neex na ba pare, te lépp dàmm moo ko lal, dàmm la paix.
Ku nekk da nga daan toog sa unité. Ñoom ñu am xelu ne déedéet, bu ñu yem ci unité yi, dañ leen jël unité yëpp ñu dajaloo force yi, tête de file yëpp ñu dajaleen autour d'un cadre muy Refet.
Dëgg la. Maa ngi jox wàccuwaay soxna Yaxara mu baax mii toog.
Je crois que mu nekk cadre boo xamante ni toujours dañ ciy sukkandiku pour mën di développer jigéen ñi.
Yaxara, maa ngi la jox sa wàccuwaay bu baax. Ni nga àndeek mama Khady Jaxate neex na ma lool ak Marème Dione. Alaaji Doon di communicatrice bu mag
Ñoom ñu am seen autonomie. Seen objectif dafa ambitieux parce que ñoom ils veulent créer une microfinance, benn banque de microfinance.
ànd ak le président Lat Diop.
Donc ñoom ñu ngi ciy dox jéego.
Waaye maa ngi nuyu aussi soxna Mbaye Ndiaye, moom it di jigéenu Amadou Fall.
Moo tax ñoom bu ñu xewlee duñ mënul bàyyi suñu lépp ñëw taaral leen, ñëw taxawu leen, parce que suñuy nit lañ vraiment.
Soxna Mbaye Ndiaye ak jeunesse bi mu àndal yëpp. Ana soxna Mbaye, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Soxna Mbaye, ana ñu sopp soxna Mbaye e dégg ma dara waay. Soxna Mbaye di defal mention spéciale Alaaji Mor. Mention spéciale. Koo xam ni daf ñoo woo ba kër. Dëgg la.
Waaw, Refet nag dafa nekk Refet bu Aliou Sall, parce que Aliou moo ni woon jigéen ñi xool leen naka la ñuy mën a defee une organisation, mais Refet moom moo matérialiser loolu.
Jënd ay piis yu bari. Waay ndeysaan Mbaye. Gore lool, baax lool, suñu papa Amadou Wuri Diallo. Dëgg la. Waaw, ma ne kii xanaa mu taalibe Serigne Babacar Sy. Ku sopp Serigne Babacar Sy tàccu leen wóor Yàlla bu baax.
Looloo tax ñuy woowee Refet bu Aliou Sall.
Ñun suukar si
Mais nag tey amatul diw bu structure bu Aliou Sall wala structure bu Lat Diop wala structure bu Amadou Fall.
xorom si asamaan si suuf si def si si waa usu bi rabbina si
Tey mburu ak soow ak suukar la, muy Lat Diop di Aliou Sall ak Amadou Fall ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp dañoo nekk si ay alliés, muy waa réew mi, muy waa AFP, muy parti socialiste.
kenn Serigne Babacar Sy
Tey affaire bi dafa romb mburu ak soow sax, supp kànja la, kànjaa ngi ci, tiire ngi ci, jën ngi ci, ñebe ngi ci, lépp ngi ci biir vraiment, macha Allah.
An sa doomu ndey, an sa doomu ndey. Ah, bàyyi laat, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, Moustapha.
Ku bëgg Serigne Touba tàccu sa loxo ca kaw.
Waaw, ñu ngi ñëw fii tey ci meeting waa Rafet bi, di jàppale sunu ay jigéen, di ñëw.